Donc Soumboulou Bathily, xam nga ni fan yee passé xaas ne woon na moom dina faj ki nga xam ne moom mooy Fambaye. Ba ñu defoon benn vidéo sax partagé ko ci TikTok bi, yooyu ñu bëri aussi ñaawlu woon ko. Donc dañ toog de quelque temps, Ndoye Bane dem filmer Fa Ndaw di ko laaj est-ce que wër nga, laaj ko ndax tane nga de, da ko ne est-ce que wër nga, Fa ne ko non, man wëraguma. Ci vidéo boobu nag mu indi ay polémique yu bëri ba Soumboulou moom jóg di défendre jëkkëram. Nee na lu tax Ndoye Bane moom jógul def reportage ci ñi nga xam ne amuñu woon ay jëkkër, mu ñaanal leen ñu am jëkkër, ñii amuñu woon doom, mu ñaanal leen ñu am doom, mu wax li nga xam ne lu baax la ci jëkkëram, lu tax mu jóg pour yàq xaas. Donc loolu nag semaine bi yëpp moom moo téye buzz bi muy Soumboulou. Ñu bëri nag ñaawlu nañ lu tax mu génn, nee nañ comme épouse la, mënoon na toog rek bàyyi xaas ak ki nga xam ne moom mooy Ndoye Bane defante. Donc
Comme épouse la koy tënk na lépp. Peut-être que c'est l'amour qui l'a emporté. Et gisuma si lu ñaaw quoi, day jàppale jëkkëram.
Day jàppale jëkkëram, waaw.
Na rafet daal, nañ rafetal jikko yi, waaw.
Xorom si cin.
Jikko yi.
Waxal xoromatil xoromal comme du ñëpp.
Ah bon, coow bu dox diggante, bon, trois personnes lañ gis nañ vidéo bi, kii tontu na, réplique bi ñëw, te réplique bi tam mën nañ ko bañ a ñaawlu parce que elle est dans son rôle, c'est son mari, te c'est pas la première fois seen affaire divorcé nañ, gis naa ko fi keroog ci bës bi, à chaque fois day tontu, donc mënuñu ko bañal Soumboulou Bathily. Jusque mbir mi moo complexe ak nañu exposé woon Fambaye ba gisatuñ ko, ñu gis mu def benn vidéo di annoncé xawma màggal xawma pour tourner pour xaas. Loolu moo intrigué woon Sénégalais yi ba ñëpp yaakaar ne, mais comme que leeral bi am na, yaakaar naa.
Leeral bi am na si vidéo bi, daf ko defoon juste pour ñaax nit ñi ñu dem, mais c'était pas pour wax ni moom la.
Fambaye nee na wéruma.
Bu wérul it tane na. Parce que ba mu feebaree lii lépp talu ko woon. Xam nga bu fekkee dañuy analyser wér naam wérul rek, Fambaye ba mu feebaree dëgg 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 ñu koy njëkk a gis ñu wane ko ci image, talul woon di annoncé ay màggal ak ay gàmmoo ko ngërëmaateeg ak weddi ku ko seet seet ku ko seet siwul. Boobu talu ko woon parce que boobu dafa tëddoon.
Ñoom Sénégal lañ nekk ñi ngeen di wax ni.
Déedéet, France.
Mina kon ñëw.
Ñu continuer ko ak suñu oustaz, muy oustaz Makhtar Sarr. Moom nag dafa tontu Cheikh Yérim Seck. Xam nga oustaz moom tout le temps boo laalee diine bi rek, bu la tontuwul ci saa si dina la dalay may battement ba am occasion. Donc tontu na Cheikh Yérim Seck ci affaire doomam ji. Nee na parce que bi ñu indee problème de centre de redressement wu Kara yi, moom dafa génnoon ne lu tax parents yi nañu bàyyi di dénkaane seen doom yi. Cheikh Yérim Seck loolu la waxoon. Donc oustaz Makhtar Sarr ñëw na si, nee na tey moom bi doomam bi di def loolu, moom fan la nekkoon? Nee na centre yi du 100% ñoo si génn baax, ñii mën nañ baax, ñii mën nañ dem beneen yoon. Même yow doom yi nga xam ne da nga leen di yar sa biir kër, ñëpp mënuñu baax, da nga leen di yar comme ni nga leen bëggee, mais tey day am koo xam ne day jàdd. Donc moom tontu na si ci affaire bi ñuy laam-laame viol la ak yooyu, Cheikh Yérim Seck. Amuleen looy ci tontu ne ah?
Non, man day man moom c'est que yenn affaires yi bu xewee woon ci daara rek kenn du dégg. C'est-à-dire c'est ça qui me fait mal chaque jour li may wax, incohérence ci dëkk bi ak deux poids deux mesures. Sànq li nga wax ci école bi, jamate bi parcelle ak lii xew ci école doomu Seexu Yérim Seck bi, bu xewoon ci daara kenn du dégg.
Dëgg la moom.
Sëriñu daara yi, ustaas yi, ngañam ngañam kajam kajam, mais comme lii nii maanaam ñun daanaka ab dëkkum nasaraan lañ, wax ji moom ci suuf rek lañ koy wax 2 fan 3 fan après ñu pare ci, malheureusement.
Waaw, ñu ñëw ci Ngor Ba, Ngor Ba de son vrai nom, mais Tahirou la tudd ci Maîtresse d'un homme marié. Moom nag waa Marodi annoncé nañ ay poursuites judiciaires parce que nee nañ bi muy annoncé moom day quitter, public bi niñ ko yëgee, ñoom aussi noonu lañ ko yëgee, parce que dafa amoon foofu benn problème bu ndaw ak liggéeykat yi, si la profito commencé di leen chantage, yokkal leen ma, gars yi tamit bañ, mu quitté. Bi mu quitté tam ci place publique bi la ko génnee. Donc ñoom dañ koy poursuivre judiciairement.
Il était sous contrat quand même.
Voilà, il était sous contrat ba pare ay chantage, da yokkal leen ma wala ma bàyyi affaire yooyu mu dem. Léegi nag affaire yi dina dem nag ba ci loxoy yoon. Mais ñu rappeler tamit ci série bi ñi si quitté bëri na trop. Donc maison de production yi tamit.
Hamid.
Voilà, ki dem ba bind série bi sax moom retiré na. Donc y a problème.
Mais maa ngi dégg waa Marodi di def benn sortie démb. Ñuy wax ni tamit Marème Diallo mu waxoon ni 300 000 la ñuy am ci tout ci at bi yëpp, mu ne c'est faux. At bi dinañ recevoir lu toll ci 1 million. Weer bi 200 000 dinañ ko recevoir. En plus muy wax ni Calista, contrairement li ñuy wax, quittéwul, Xawma seen wax yi noonu nu mu demee, mu ne quittéwul, mais plutôt mu dafa dem voyage en France.
Même problème yi ñu doon wax ci Alima, nee na ñoom ak Alima dañu am ay bon rapport malgré tollé bi ni mu dem.
Ah, c'est compliqué. Bu ñuy waxee lii, ñuy wax nii génn na, ñoom tam ñu ñëw ñu ne scénariste baa ngi fi ba tey.
Li ci kanam rawalu bët.
En tout cas daal jarul woon ay poursuites judiciaires.
Maa gëmatul kenn Gis rek.
Sama xalaat jarul woon ay poursuites, jarul woon dara, mënoon nañ ko waxtaanee rek ndax rafetoon na, neexoon na, et puis yenn yi jaru ko.
Sénégal lañ nekk ñoom.
Ah.
Ma ne ñoom Sénégal lañ nekk kon.
Non.
Les politiques sont partout.
Moom naa bu muy quitté tamit, bu muy quitté xalaatul woon loolu, nekk sous contrat moom it di bàyyi.
Ah.
Baax na, xam naa rek génn.
Est-ce que du riir bi moo ko yóbbaale woon, xam nga.
En tout cas.
Bàyyi bi tamit da nga ciy am buzz de, ñi ci bàyyi dañoo gën a am buzz.
Jeex na, ñu continuer ko ak Modou Mbaye mi nga xam ne moom mooy doomu Bécaye Mbaye. Moom nag lancé na benn message, benn message. Balee ma nag, pël laa, am na moo yoo xam ne mënu ma ko prononcer. Lancé na benn message à Wally Seck ak ay fecckatam. Nee na tout le temps bu ñuy dégg yenn affaires yi rek ci woykat yi, ci Wally Seck lañ koy déggee. Donc na Wally Seck xoolaat boppam, te ñoom askanu géwél dañu noble, bugguñu dara luy saltel seen askan. Waaw, wax na loolu, nee na daal bëggul dara dara luy gàkkal seen askan. Kon nag na gaa yi xoolaat seen bopp bu baax.
Mais pourtant Modou Mbaye loolu la Waly wax de. Waaye nee na moom askan noonu la bokk, seen askan mosuñu faa am góor jigéen. Yow kañ waxal na la avant ngay wax, waxal na ko de. Waly waxal na ko.
Waaw, waxal na ko.
Moom kañ de toute façon seede yàlla tàmm nga moo waxee nga dëggal ko nii la de.
Waaw, yow Kounkandé xam nga ko, comme yow ku ñu laaj nga ne neewul Sénégal, Kounkandé xam nga ko.
Comme ay gént li ngay wax nii, comme ay gént.
Kounkandé nag def na premier essayage am.
Dégg laa ci am.
Dem na Soumbédioune, def na premier essayage am parce que dafa war a waa entraînement, dafa war a xar géej gi incha Allah jouru Tamxarit. Def na premier essayage am, xam naa deuxième essayage bi ñun waa Sénégal dinañ ko topp pour xool affaire yi ni muy demee.
Xanaa buy xar géej gi lantine moom lay def.
Waaw, xam naa, wala yu la yu ndox ndoxu géej gi peut-être.
Ah, moo nekk.
King Kounkandé.
Waaw, moom.
Mun nga ko dalal.
Léegi nag nañ ko jeexale ak kaa bi. Ahmed, ci yow laay jublu. Benn animateur bu mag, un célèbre animateur, ak benn tiktokeuse bu mag. Ah, photo yi nag def na fuite. Jomas mu ngi laajte ñaar ñi couple bi, ndax couple bu rafet la wala bu lii ñëpp ñu ngi koy laam-laame. Tiktokeuse bi ak animateur bi.
Jabaram de war naa gis.
Dañuy génn wala génnuñu? Parce que ñun am nañ yeneen photo yu gën a grave yi nii, mais génnee guñ ko.
Xamoon naa ne bés dina ñëw. Xamoon naa ne bés dina ñëw.
Man daa xëy fajar ma laaj ko.
Sama waa ji du dara, yéen ñi may seetaan du dara, sekkuñ dara.
Man li ma jaaxal, nit ñi dañuy toog ci télé bi, dañuy toog ci télé bi di joxe ay leçons de morale. ay Alors
Noppi leen.
Ma jaaxal jour boobu sax animateur boobu mu toog ci plateau bi, lu mu yekkul tiktokeuse bi da koo fàtte.
Noppi.
Bilaay bilaay.
Léegi fu mu toll, déglu ma waxal leen. Ahmed, bul tontu, man xam naa li mu sànjaafoo lépp. Jël ma direct, da ngay laaj, n'est-ce pas? Tontu nga bëgg. Waa léegi bàyyi ma tontu.
Waa, tontu ma.
Très bien. Yéen ñiy seetaan du dara. Kii bi muy ñëw fi la ma fekk, suñu rakk la.
Eh.
Waaw,
Yow dem Lac Rose de yow.
Ma sama déglu sama rubrique, bàyyi ma ma pare parce que
Waaw, yow du laaj ngay wut, non, da ngaa indi buzz pour indi tontu. Man ak Ahmed la fi mbir mi fekk.
Non, mais dama am mais pareegu ma da nga dagg Parce que dafa am yeneen photo yoo xam ne dama ko yor yu bokkul ak yi.
Est-ce que yow yaa ne ci buzz bi?
Jumaas.
Donc man su ma
Man jumaas.
Boo mënti indi.
Su ma tegee lii teg sama laaj, donc xam naa lu tax may laaj, parce que dama garder yeneen photo yu ute yi.
Boo fi indi ma tontu la, parce que yëpp fa la ma fekk.
Yow yaa ne ci photo bi.
Photo bi maa ko tiiré.
Ba ñuy photo si kaw lal bi, yaa ngi fa woon.
Maa ko tiiré.
Kon baax na.
Ah, yow tamit dama.
Ci kaw la en direct.
Tamit en direct du dara, suñu rakk la.
Waaye de waa ji noppi na.
Topp ko diffamation.
Suñu rakk la. Suñu rakk la, ñoo àndoon jàmm ak salaam. Non, bul
Diffamation li mu wax loolu laay.
Dinaa yëngal nga plateau bi.
Moo tax bi may jéem a galgal début bi, nee naa ko fin bi laa lay xaar.
Moom mi naa da nga koo def bouche bée war tubaab, est-ce que du fa jaar dem VAR rek 10 heures 2.
Non, du dara.
Mbaar bu amee am studio ngeen jox ñu mbaar ma.
Non, du dara, du dara, du dara.
Doy na waar.
Réew mii doy ngeen waar. Jumaas xaw ma foo jumaas oo.
Jumaas.
Lii rek doy na vaar moom lii.
Non, jàmm la rek, c'est-à-dire que nit ñi parfois ñoo bëgg di.
Ñaari taay fin la de.
Dañ garder yeneen photo yu gën a xóot yi.
Ñaari taay fin la daal.
Émission bi jeex na.
Dara, mais affaire frère ak sœur la rek ak affaire.
Ay waay Babacar, yow war nga dem Lac Rose de.
Ay, yow ku la
Non, du non, en fait du question lan la Oustaz wax aussi.
Tey yaa njëkk a tàggatoo.
Boo gisee dara loo xamante ni lu ñu war a mën a apporter leeral la, parce que plateau bët set lenn moo ko tax a jóg.
Lii de sosalaate la nekkee.
Leeral, leeralaale.
Jarul nga koy leeralal.
Waaw. Non, waaw, mais comme fa la ma fekk te man maa tiré photo bi te xam naa di ci xew yëpp kay, donc naa ko leeral rek.
Bi ñu ne bi ñu fi dalalee opposition bi, ñu ne leen affaire Sonko bi bu demee ba ci biir ñu gis ne dëgg la, lan ngeen di am taxawaay? Ñu ne ci yàlla yow it bu ñu demee mi naa génnee photo yi, lan nga ci am taxawaay?
Quelque déggu ma la wax.
Tee ngaa noppi.
Du ma fi nekk naan la suba laa ginnaaw suba wala déggu léegi mu toll nii Sénégalais pour ñu comprendre, xale bi man la doon seet si, fekkaale fi Ahmed mu photo leen.
Yow bi ñu ñibbee, yow Ay.
Ba suba ak jàmm. Donc Ahmed, joxe dig daje ba suba.
Suba amul, lundi la.
Waaw, ba lundi ak jàmm. Yeneen i bët set ñu setal li gën a fës ci bopp xibaar yi.
Merci beaucoup Babacar. Bu ñu jógee ci Babacar, ñu jox BND ba ëllëg.
Sis amul. Donc da ngay jaay ay rek sama paa bi. Maa ngi leen di tàggu Ahmed.
Mina dootu fi ñëw.
Xoolal, da ngaa ñëw troublé ba mu fàtte ma def astuce.
Déedéet.
Tàggatool ñu dem.
Garaaw, tàggatool moom kay, émission am jeex na.
Waaw, donc c'était vraiment un plaisir. Mina day ñëw chaque jour, dañuy terroriser, dañuy def lu ko saf. Donc on vous dit à lundi inchallah. Passez un excellent week-end. Bye bye, bisous.
Te merci beaucoup, xorom ci cin.
Ah, man kii làq na sama ngërëm, macha Allah, del ñëw chaque jour. Kii Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Waaye Kon nii ngeen bëggee dàq amee.
Bi lay làq na sama ngërëm.
Maa ngi ca kanam.
Ay waay, jërëjëf.
Maa ngi ca kanam.
Tey de nii nga def nii.
Demal kii mu tàggatoo.
Donc maa ngi tàggatoo ak internet yi, ñi nga xam ne ñooñu doon suivre sur notre page Facebook, Instagram, ñii di déglu rajo bi yéen.
Ciao ciao.